بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين، واجمعنا مع المخلصين المخلصين، وارزقنا اللهم فهم النبيين وحفظ المرسلين، واكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam.
Ginnaaw bu ñu tàmbalee, qabla kulli shay nurahibu bi cheikh ad-dayf Muhammad Fadil Muhammad Farraj. Ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Insha Allah natlubu minka takunu maana linastafida mink bi iznillah. Hayyaaka Allah cheikhana. Kii sunu mbokk la boo xam ne dañ ko yónni fi pour mu jàngale si, comme ñi fi daan nekk. Xam ngeen ne ñoom année bu nekk dañuy indi fi ay gan ñu nekk Al Azhar ak yeneen CEM yi ak lycée yi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal di jàngal doomu jullit yi. Moom ci ñu bees yi la bokk, incha Allah. Comme niñ daan jëriñoo ci yeneen mbokk yi, maa ngi ko koy wax léegi, mu ne incha Allah am benn problème. Saa yu bëggee das wala ñu bëgg mu jiite ñu juma, incha Allah dinañu jiite bi bismillah. Ñu ngi ànd ak yéen téere Borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu toll ci suuratu Yusuf. Tey ñuy jël benn aaye kese, muy aaye 101 bi iznillah. Aaye bi di ñu jàngal ñeenti mbir. Ba ca jiitu mooy mashruiyatu du'aullahi taala wa tawassuli ilayhi bi asmaihi wa sifatihi. Ci sharia dañoo yoonal, soo déggee ñu ne mashruiya rek mooy yoonal nañ. Lan lañ yoonal? Mooy ñaan Yàlla tabaraka wa taala ak di def tawassul, di jokk ci ay turam yi, bi asmaihi wa sifaatihi. Udullah aw idu Rahman, woo leen Yàlla. Allah min asmaihi, ci turam la bokk. Arrahman ci turam yi la bokk. Turu Yàlla yi ñaata la? 80, 99. Man ahsaaha daxala aljanna. Yonent bi nee na ku peeg tur yi rek dugg aljanna. Kon tur yaa ngi noonu. Ku bëgg a ñaan, avant ngay ñaan dafa am aadaabu du'a, dafa am aadaab, dafa am ay teggin. Yàlla bala nga koy ñaan danga koy tagg, bàkk ko, kañ ko, comme ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salaam, ya Mumin, ya Muhaymin. Tur yi nga wax ko, tagg ko ba pare nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Après nga doog a ñaan Yàlla. Soo paree tamit nga tëje ko julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, soo bëggee Yàlla daal di nangu say ñaan. Beneen bi tamit mooy boo bëggee Yàlla nangu say ñaan, yonent bi waxoon na Saad ibn Abi Waqaas: yaa Saad, aturidu an takuna mustajabu daawa? Mu ne ko naa. Mu ne ko atib mat'amaka yaa Saad, li ngay lekk na dagan. Atib mat'amaka takun mustajabu du'a. Li ngay lekk su daganee rek, boo ñaanee Allahu subhanahu wa taala daal di nangu say ñaan. Booy lekk lu araam, boo ñaanee Yàlla du la may. Jàngeen ko ci xadis Arbauna Nawawi, waa ji nga xam ne lépp lu mu def dafa xaraam, lu muy lekk dafa araam, li mu sol dafa araam. Yonent bi nee na annaa yustajaabu lahu, naka lañ koy nangulee? Ah, kon bokk na ci li ñu yoonal ñaan. Asalaamaaleykum. Waaye man dañoo ko yoonal nañ kon jokk ci Borom bi tabaraka wa taala, di ko ñaan waaye ci ay turam ak ay melokaan. Kenn du ñaan doomu aadama ci loo xam ne Yàlla moo ko moom, Yàlla moo ko mën. Dafa am loo xam ne Yàlla moo ko mën, kenn du ko ñaan doomu aadama. Ah, dund kan moo ko moom? Yàlla. Kenn du ko ñaan doomu aadama. Guddal fan kan moo ko moom? Yàlla moo ko moom. Ah, taw Yàlla moo ko yore. Am na mbir yoo xam ne ci loxo Yàlla la nekk, kenn du ko ñaan ne dem ci nit naan ko sëriñ bi na taw, dafa moom taw. Kon nag mu ko ñaareel mooy mashruiyatul uzuf ani dunya wa ragbati anha.
Inda xusuliha wa tamakkuni minha. Dagan na doomu aadama mu effacé boppam ginnaaw ba nga xamante ne am na taraanga yépp ci àdduna, mën naa def lu nekk, waaye mu effacé boppam ci àdduna. Ndax lan? Ndax lan? Ndax mu nekk royukaay, ndax nit ñi mën koo roy, ndax jaamu Yàlla. Xam ngeen ne Yusuf tolloon na koo xam ne ci martaba su ko neexoon nekkoon na ci luxe, waaye xoolal mu effacé boppam, di lekk ci li nit ñi di lekk, di naan ci li nit ñi di naan, di ànd ak nit ñi, di wax ak nit ñi, di nuyandoo ak nit ñi. Loolu lañ bëgg ci doomu aadama. Ñetteel mooy fadlu shawqi ila Allah wal xaniini ila rifqati salihin. Bëgg nañ doomu aadama mu bëgg a dem ci Yàlla bis bu nekk, muy ñaan dem ci Yàlla. Nit ni ngay bëggee dajeeg nit ku baax wala ni ngay bëggee dajeeg borom alal, noonu nga war a bëggee dajeeg Yàlla. Loolu ngëneel la, ngëneel la gu rëy pour nit bëgg a dem ci Yàlla, waaye tamit bëgg ànd ak nit ñu baax yi. Ariqa as-salih, nga ànd ak nit ñu baax. Soo ànd ak nit ñu baax day tax nga baax. Borom xam-xam yaa ngi naan tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil karimi falaahu. Dee leen nuru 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 lu ñu baax, ndax jéem a nuru nuru lu ñu baax day tax nga baax. Dégg ngeen yowmal xiyaam Yàlla mu ne al axillaa ba'duhum li ba'd illa adu illa muttaqin. Ëllëg suñu àndee te ànduñu ngir Yàlla, ñun ñëpp intérêt lay doon, dañuy nekk ay noonu. Ñi ànd ngir Yàlla rek ëllëg ñooy continuer ànd àdduna, ànd àllaaxira. Ñeenteel mooy masruiyati su'aalul mawt. Dagan na ci lislaam nit di ñaan dee, waaye kañ bëgg a dee? Kenn dong la ñu mës a gis mu naan Yàlla naa dee, mooy yonent Yàlla Yusuf. Moom dong moo mës a ñaan Yàlla dee. Kan ngeen gis a gis mu mës a tàllal loxo naan yow Yàlla, Yàlla nga ma rey? Yusuf dong moo ko def. Yusuf faqat, moom kese moo tàllal Yàlla naan ko Yàlla damaa bëgg nga rey. Allahu akbar. Ñun fii jàkk ji kan moo ko mës a def? Kenn du ko def de. Waaye mbokk jullit yi, kañ lañ la yoonal nga dee? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa yasalanna ahadukum al mawt li dararin nazala bihi. Kenn ci yéen bu mu feebar rek naan Yàlla naa dee, wooy dee, wooy ñëwal. Ndax lan? Ndax métti. Loolu kenn du ko def. Walakin lan moo wér mooy nit na ñaan shawqan ila Allahi taala, na ñaan dajeeg Yàlla ngir Yàlla tabaraka wa taala bëgg ko, ak lan mu dem dajeeg nit ñu baax yi. Loolu la sharia jàngale. Mu ne Yusuf bi muy faatu, yonent Yàlla Yusuf bi muy faatu ñaata la am? Yusuf bi muy faatu ñaata la am? Kaana umruhu mi'atu aamin wa sab'a sinin. Yusuf bi muy gaañu am na 107 at. Bàyyi na ñetti doom ci ginnaaw, ñaari doom yu góor, benn doom bu jigéen. Loolu la Yusuf bàyyi alayhi salaam. Kon ma bàyyi cheikh bi mu jàngal ñu aaya bi incha Allah. Bismillah, lañu jëm. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Barakallahu fiik, jazakallahu xayran. Nañ ko Yàlla fayal yi. Sunu borom subhanahu wa taala nee na Yusuf moom de sant na Yàlla ci xéewal yi ko Yàlla may. Xool leen fi mu jógee démb ba tey fu mu nekk. Bi ko Yàlla mayee teraanga yi yëpp, lan la wax? Rabbi, yow sama borom. Kon moom xam na ne am na borom, xam na am na ku ko sax. Yaa rab ay xaaliqi wa raziqi wa maliki amri wa maabudi alladi laysa li maabudun siwa. Yusuf mu ne yow sama borom, yaa ma sàkk, yaa may wërsëgal, yaay ki moom sama mbir yëpp, yow laay jaamu.
Yow Yàlla, awma kenn ku may jaamu ku dul yow. Moom nangu na Yàlla mooy borom. Mu ne rabbi, baatu rabb lu muy tekki? Alladi rabba ibadahu bi ni'matihi, moom moo yar jaamam yi ci ay xéewal. Jànga qul a'uuzu bi rabbi naas, jànga qul a'uuzu bi rabbi, jàng alhamdulillahi rabb. Yusuf loolu la wax: rabb qad aataytani, yow Yàlla day indil nga ma, may nga ma, minal mulki, ci nguur. Allahu akbar. May nga ma nguur goo xam ne, xoolal ku ñu jële nga nekk jaam, ñu sànni la ci teen, jaay la, def la bóoyi, tëj la kaso. Waaye fan la mujje? Mooy pale la mujje. Moo tax moom xam na li ko Yàlla may, moo tax mu sant Yàlla. Looloo tax wa amma bi ni'mati rabbika, i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Dafa néew na ci nit ñi, néew na ci nit ñi ñuy sant Yàlla. Xoolal Yusuf li ko Yàlla may, moo tax tey mu taxaw sant Yàlla. Nit bu ko Yàlla mayee day sant. Ah, dañuy sant Yàlla. Mu ne yow Yàlla, qad aataytani, indil nga ma, minal mulki, ci nguur, may nga ma nguur, ndax mujj naa nekk buur Égypte. Yemu ci loolu, mu ne wa allamtani min taawilil ahadis, yow Yàlla jàngal nga ma nu ñuy firee gént, taabiru ruya, jàngal nga ma nu ñuy firee gént, suñu nit tëddee bu génte, jàngal nga ma ko. Mu ne Yàlla faatira samawati wal ard, Yàlla yaa fent asamaan ak suuf, ay yaa ko bind. Baatu bind ak baatu fent, lan mooy différence bi? Ah, fent mooy kenn defu ko, loolu mooy fent, mooy yow yaa ko créé. Asamaan kan moo ko moom? Moo tax gis nga fi ñii kan la su kan la su naa diw mooy lii, doo dégg ku ne diw moo bind asamaan, parce que bu ko waxee ñu ne ko da ngay fen, fi nga ko fekk ragal Yàlla. Ñi nga fi dégg ñu naan Yàlla la ñëpp, doo fi dégg ku ne maa defar asamaan. Kon gars yi ne ko yii da ngay meew, sëriñ bi day meew, parce que defarul asamaan. Asamaan ñun ñëpp ku weddi dama nga laaj sa maam, nga ne ko maam asamaan si ñaata la la am, lu la wax? Danaa la yow de jóge jàkka ji foo demoon tey, boobu de jëlee woo ko jàmm. Ñun ñëpp asamaan fii lañ ko fekk, Yàlla moo ko bind, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Mu ne Yàlla faatira samawaat, yow Yàlla yaa créé asamaan yi. Yàlla bi muy bind asamaan fan la nekk? Toiture bi maçon bi ko doon defar fan la taxaw? Ah, ci suuf fi la taxaw muy defar fii. Wala lampe yi ki ko doon monté fu mu taxaw? Ah, ci suuf fii. Ventilateur yi ko doon defar fu mu taxaw? Moom tamit ci suuf. Allahu akbar. Ki doon monté yii nag, étagère yi fu mu taxaw? Ñoo ñëpp ci suuf lañ taxaw de. Lu tax ñoom nekkuñ ci kaw? Lu tax kii doon monté ventilateur yi nekkul ci kaw ba pare di ko monté? Ah,
Mënul nekk.
Parce que mënul nekk. Allahu akbar. Kooku Yàlla rek moo ko mun. Yàlla moom bi muy defar asamaan ci kaw asamaan la nekk di defar asamaan. Ci kaw kaw la nekk di defar kaw ba pare téye kaw ba kaw daanuwul ci kaw. Waaw, Yàlla Moussa mos na wax Yàlla: yow tax Yàlla doo nelaw? Yàlla mu ne su ma nelawee du baax. Mu ne ah, tax doo nelaw? Yàlla mu ne ko dangaa bëgg a xam lu tax du ma nelaw? Mu ne waaw. Mu ne ko da ngay téye nen bi, téyel ma ko def. Moussa téye ko 24 heures rek commencé nelaw. Allahu akbar. Nen bi daal di daanu, daal di toj. Yàlla mu ne Moussa: ana sama nen? Mu ne Yàlla nen ba daa daanu toj. Mu ne ko lu tax mu daanu? Mu ne ko dama doon nelaw. Mu ne ko gis nga man tam looloo tax du ma nelaw, ma nelawee rek asamaan fekk si leen.
Allahu akbar.
Laa taaxuzuhu sinatun wala nawm. Yàlla du gëmmentu, Yàlla du nelaw. Fii nag ponkal moo fi gis bu reeree ba pare da ngay gis mu commencé naan nii, ñu naan ko Mor jógal tëddi, tey journée bi dafa métti. Wa Sëriñ bi tamit kazaalika, lu mu xam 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 xam, ngande ngande, bu toogee tuuti bi jaaxee gis mu naan, ñu naan Ceerno de ko muuñ. Daanaka han mbaal mi ko zikrude. Ah, ndeysaan, mbaal mi ko zikrude. Loolu la lay wax, est-ce que dana mbaal mi ko zikrude? Est-ce que o waaraani ñaamde gertooɗe? Loolu la lay wax de. Allahu akbar. Fekk demeewul noonu sax. Yàlla rek moo dul nelaw, keneen koo gis day nelaw. Amul kenn ku dul nelaw ci ñun ñëpp dañuy gëmmentu. Moo tax loolu mooy kàttanu Yàlla, pouvoir Yàlla. Loo ponkal ponkal, amul président, amul sëriñ, amul waliyu, amul muqaddim, amul yonent, amul kenn, ñëpp dañuy gëmmentu di nelaw. Te soo nelawee boo yeewoo ñu ne la dama nga jàppaat parce que xamoo sa loxo fu mu fanaan. Raxasal sa loxo yi ñetti yoon. Sharia day tere ku nelaw yeewu laal pot ndaal wala nga laal satala te raxasoo sa loxo trois fois. Lu tax? Parce que xamoo sa loxo bi nga nelawee, sa loxo yi fu mu doon dem, xamoo ko. Xam nga ko? Xam nga sa loxo yi fu ñu fanaan? Xamoo ko de. Ah, kon nag boo yeewoo balaa ngay laal benn pot wala benn ndab, raxasal sa loxo ñetti yoon. Allahu akbar. Suñu Boroom rek moo dul nelaw, mbokk yi. Koo gis keneen ku dul Yàlla day nelaw, day nelaw ba xandoor xur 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 ba kër gi di riir. Yaa leen ko kii kenn mënul nelaw ak moom. Lii lan la? Allahu akbar, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Faatira samawati wal ard, moo bind asamaan, bind suuf, te moo ko moom it. Ah, jàng ngeen ci Alxuraan, Yàlla mu ne: yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum wallazina min qablikum laallakum, alladi jaala lakum al arda firasha. Yàlla nee na suuf si maa ko def lal, suuf mu nekk lal. Mës ngeen gis lal boo xam ne boo fóotee ba pare ci ngay tuur, booy dawax ci ngay tibb, booy dox ci ngay dox, booy birig ci ngay birig? Lal boobu kan moo ko am fii? Pourtant Yàlla nee na suuf si maa leen ko defal mu nekk firaash, lal. Lal lu ngeen koy dee seen biir ne tëdd. Yusuf yamul foofu de. Xoolal bi mu waxee li ko Yàlla may, mu tagg Yàlla, dafa ne ko: anta waliyyi. Allahu akbar. Yow Yàlla yaa méngoo sama mbir Yàlla yëpp, da koo delloo Yàlla, parce que xam na ne Yàlla moo ko may. Moo tax mu delloo ko Yàlla subhanahu wa taala. Fii da nga day lay may ba pare ñu ne ndeyam moo ko liggéey, wala baayam, wala sëñ bi moo ko ñaanal, wala diplôme am, wala dooleem la, wala nangam, wala ay pexe. Déedéet. Yusuf moom xam na ne Yàlla la, moo tax mu delloo mbir Yàlla, mu ne ko anta waliyyi, Yàlla yaay, yow laa mi yaay méngoo sama mbir, sama yëpp ci sa loxo la nekk. Mutawalli amri fi xayatayni ad dunya wal axira, Yàlla yaa méngoo sama mbir àdduna, yaa méngoo sama mbir àllaaxira. Allahu akbar. Fii nag da ngay dégg benn sëriñ laaj nañ ko, ñu ne ko lu tax politiciens yi bu ñu ñëwee fii ci yéen mbirum àdduna rek la ñuy wax, du ñu wax àllaaxira? Mu ne àllaaxira rek la nañ ko waree, diw moom foofu mu rek la ne ko wax gaa yi àdduna rek la ñuy wax. Fi àdduna àllaaxira kan moo ko rek la? Dafa am ku jóge Sénégal ku dem àllaaxira lijjanti affaire yi. Fii bu ñuy dem Màkk, day am kuy jógee Sénégal ci agence bi ngay dem, mu dem Màkk lijjanti yëpp, lijjanti yi nooy ajee, mu lijjanti hôtel yi, ah, lijjanti tànt yi, lijjanti lijjanti ba affaire yi jeex, mu daal di ñëw. Alaysa kazalik? Ah, boo bëggee tukki dem France, foog nga wut ku la lijjanti nekk fële, yónnee la invitation, visa, pat mu lijjanti la, alaysa kazalik? Ah, léegi nag booy dem àllaaxira, kan mooy dem foofu lijjanti ko ñëwaat toog ne la waaw, gis naa ñoom Jibril, lijjanti naa la aljanna, aljanna naim, mais amoo firdaws, firdaws damaa fekk mu xaw a xat. Naim, jannatu naim baax na. Yaa quoi sëriñ bi, mënoon nga ma yóbbu ci lay yin rek, mais damaa fekk mu fees, ma xaw a am retard tuuti. Allahu akbar. Ñeme nañ Yàlla rek. Yow fii passé wuloo fi nga ne dangaa dem àllaaxira, dañuy dem àjjana ñëwaat. Yonent bi duggoon àjjana, bi mu duggee gis àjjana, bi ñu ko ne génnal dafa bañ. Muy kan? Ah, Idris. Mu duggee àjjana daa bañ a génn. Yow nga ne dugg nga àjjana, ñëwaat nga fii di lekk dëxin mbaxal ceebu jën, di nekk ci embouteillage yu xat yi. Da ngeen ne loolu dëgg de, mu naa gonga.
Mu ne yow sama boroom, anta waliyi fi dunya wal axira, Yàlla yaa méngoo sama mbir àdduna ak alaxira. Mbokk yi, alaxira kenn mënu fa dara, loolu dafa war a leer ci ñun. Yonent bi waxoon na Fatima: yaa Fatimatu bintu Muhammadin, salini min maali ma fa inni laa ugni anki min Allah shay. Jàngeen Yàlla di wax Alquran: daraba Allahu masalan lilladina amanu lilladina kafaru imraata nuhin kaanata taxta abdayni min ibadina, waaw, abdayni min ibadina salihayn, waaye fa xaanataahuma. Yàlla mu ne ñaar ñee li ñuy baax baax, fa lam yugniya anhuma min Allah wa qila duxulu naara. Te pourtant ay jabar ñu baax lañ, jabaru Nuux, jabaru Luut, ñaari yonent, abdayni saalihayni, ñaari jaam yu baax. Ba pare Yàlla mu ne min ibadina, samay jaam lañ. Wala ñett yu leen Yàlla dagal, waaye comme baaxuñu ñoom ñaar dañuy baax baax, Yàlla mu ne falam yughniya anhuma min Allahi shay. Ah, ibadallah, mbokk yi, ñii nii buñ mënulul kenn dara, ban keneen ku dëkk Sénégal mooy mënal? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sang na nit, sang ko yéreem, dem ci armeel yi suul ko, bëgg a ñaan Yàlla, Yàlla mu ne ko astaghfir lahum aw la tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Ah, beneen aaya ba nekk su taw, Yàlla mu ne ko boo ñaanoon 70 marra lan yaghfir Allahu lahum. Te sax ku mel ni bu deewatee bul taxaw ci bàmmeelam, laa taqum ala qabri, attention, bul taxawati ci bàmmeelam. Kon nag ñu xam ne mbir yi jaamu Yàlla la. Tukulóor yi nee na ñaamanam ñaamataa ko, ɗaananam ɗaanotaa ko. Nit ñi di añ wala reer, kaay reer, nga ne reeraaleel ma waay, est-ce que dina suur? Kaay nelaw, nga ne nelawal ma sama wàll, di nga nelaw. Yooyu kenn mënu ko defal kenn. Jaamu Yàlla loolu la, kenn mënu ko defal kenn. Kenn mënul jullil kenn, kenn mënul wooral kenn. Wa an laysa lil insani illa kulli mri'in bima kasabat wala taziru wazirat. Kon ay leer na nañ. Mu ne ko tawaffani musliman. Ah, fii laa leen doon wax, kenn doon moom sa ñaan Yàlla naa dee mooy Yusuf. Moo ñaan, moo ñaan ba ñaan yi neex, mu ne Yàlla, Yàlla nag ma rey, tawaffani musliman. Yàlla, bis boo may rey naa nekk jullit. Loolu la ñuy wax ne wala tamutunna illa, loolu la ñuy wax, bu leen dee lu dul ay jullit ngeen. Yusuf loolu la ñaan Yàlla: Yàlla, boo may rey, tawaffani musliman. Moo tax ñu ne diine yëpp benn diine la, muy lislaam, amul beneen diine, bi yëpp benn la. Loolu la Ibrahima dénkaane woon, wasa biha Ibrahim bani wa Yaqub, ya baniya inna Allah astafa lakum din illa wa antum, jeex na tàkk. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al mawt iz qala li bani ma taabuduna min baadi qaalu wa ila aba Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahid wa nahnu lahu. Benn baat la, muslimun. Kon baat boobu la, moom la ñu Yàlla wutal, huwa sammaakum muslimun. Tey ngay laaj nit, yow lan nga? An ko ngonɗa? Woni mu ne la min ko mi juulɗo. Hadema ko wiide ko mi juulɗo, ma o haala goɗɗum haa gasa. Tey ngay wax benn nit, yow lan nga? Au lieu mu ne la jullit laa, déedéet, man nangam laa. Benn tur lañu Yàlla wutal, benn tur, amul beneen. Muslim kafa, jeex na, amul beneen. Al muslim wa kunu ibadallah ixwaana, amul leneen. Man Demba laa, man Samba laa, yooyu ay tur la rek. Ibtada'uha ma katabnaha, ñun ñoo ko créé. Tur yi am fii ci Sénégal ak yi am ci àdduna bi, ñun ñoo ko créé. Association yeeg tarixa yeeg yépp ñoo ko créé. Yàlla santaane ko. Ñun li ñu Yàlla sant mooy nañ nekk jullit, muslim faqat, amul beneen tur, amul beneen mazhab. Quran ak sunna, diine islam. Inna diin inda Allah wa man yabtaghi gayra al islaama diinan wa huwa fi l axirati, amul leneen. Loolu dong la. Léegi nag bu ñu fi nekkee saam suñuy bopp ay pàcc, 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 ay ndàmba, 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 ay këri, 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 kër, loolu ñun ñoo ko defal suñu bopp, waaye du lislaam. Gis ngeen Yusuf bu muy dee, waxul Yàlla Boo may rey, rey ma ci tariixa sàngam. Fii da ngay gis yo Allah war heen, war en heen, wuurtina en heen. Ak bëri lu ma koy dégg ci jàkk. Julli ma nee ne Yàlla nañ ci Yàlla rey, dekkil ñu ci inna lillahi wa inna ilayhi. Dee ñu dee ci lislaam, deewee ci lislaam perte nga. Fii da ngay dégg sama mbokk yi, yo Allah war en heen, wuurtina en heen. Yàlla nañ ci Yàlla rey, dekkil ñu ci lan? Ci tariixa. Loolu waxuñu ko fenn. Yàlla da ne bu leen dee lu dul ay jullit ngeen. Yusuf bu muy dee da ne Yàlla boo may rey naa nekk jullit. Xubay, histoire saxaaba boobu bi ñu koy rey, lan la doon? Ana la ubali hiina uqtalu musliman. Man faalewuñ ma biñ may rey ma nekk jullit. Maadaama jullit laa, nañ ma rey lu neex nañ ma, bu leen lu la neex ba war a sax nañ ma lakk. Maadaama daal bi may dee jullit laa. Jeex na tàkk. Mais ñun bi suñu problème mooy dañoo yenu affaire yi, yenu ko, yenu ko, bàyyi lislaam. Garab gi dañoo dem yéeg ci kaw, gaa yi nekk ci suuf di gor, ñun ñu jàpp ci kaw, ku nekk jàpp ci benn branche, naan man sama branche ba kenn laal. Te bu ñu goree garab gi nag, nga daanu daal di dee. Noonu la mel. Yal nañu Yàlla taxaw, yal nañu Yàlla sàmmal boppam, yal nañu Yàlla aar. Yow Yàlla, tawaffani musliman, waaye bul ma ci teg, bul ma rey rek ma nekk jullit ma toog. Ay wa alhiqni bis salihin. Yow Yàlla, yal nag ma boole gaa yu baax yi, ndeysaan, gaa yu baax. Yàlla nag ma woneeg yonent yi, ñoom Ibrahim, ñoom Moussa, ñoom Isa. Benn saxaaba dafa toog ba caag rek daal di jeex tàkk tàkk. Yonent bi ñu ne ko lan la? Mu ne xam naa ëllëg yowmal xiyaam bu ñu duggee àjjana, ñii dañuy nekk fii, yow yonent fu kawe ngay nekk Firdaws, man duma la gis. Jibril daal di wàcc, Alquran doy xepp bees sax. Yàlla mu ne wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wa siddiqin wa Allahu akbar. Nabi yi ñan la? Ñoom Adama, ñoom Moussa, ñoom Isa, ñoom nabiyin. Siddiqin ñan la? Ñoom Abubakrin Siddiq. Shuhada ñan la? Ñoom Hamza. Wa salihin, ñoom imaamu Malik, Ahmad, Shafi, Abu Hanifa, nit ñu baax ñooñu. Ah, xoolal ñooñu nekk say xarit, nga nekk ci seen biir toog. Ñooñu soo ragalee Yàlla, gëm Yàlla, yonent bi nee na al mar'u ma'a man. Moo tax Yusuf lan la wax Yàlla? Yàlla nag ma rey waaye wa alhiqni, Yàlla nag ma yéegal ci ñu baax. Waaw, fii da ngay dégg ku ne man de bu ma duggoon àjjana sax damay génnaat, ndax xam naa ne safara mooy gën a neex. Ñu ne lu tax? Bob Marley foofu lay nekk, ñoom Michael Jackson fa la ñuy nekk, ay soirée yu xumb la ñuy dëkk. Waaye foofu safara moo gën a neex. Ah, doomu aadama réer na. Man dégg naa loolu ba tàyyi. Yaa yoon safara moo gën a xumb. Lu tax? Soirée yu garaaw ñoo fay nekk. Ndeysaan. Waaye xam nga ku réer moom, nit bu xasee réer ba sànq, su Yàlla deful ci moom leer, nuurul iman, su Yàlla deful ci moom texe, texe, loolu ñu naan texe, kooku kenn mënu koo wax ba mu dégg. Yenn saa yi nga dégg fi ñooñu sax, xam nga ñooñu ñooy bandi ci nitu diine. Yenn saa yi nga dégg man bu ma duggee àjjana gisuma diw damay génnaat, wala àjjana yoo xam ne diw joxewu ko man bugguma ko, diw daa am àjjana. Est-ce que diw dina dugg àjjana? Ku dugg àjjana Yàlla moo ko xam. Ah, Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima ñaan na Yàlla lan ci Sourate Baqara, ñaari ñaan. Bu njëkk bi Yàlla nangul ko, bu mujj bi Yàlla bañ ko. Ban la ko Yàlla nangul? Waxoon nañ ko samedi passé bi. Ah, est-ce que tëboo aaya Baqara, Baqara? Man amana minhum billahi, qaala, Yàlla mu ne ko man kafar. Mu ñëwaat beneen aaya bi mu ne, Yàlla ne ko laa yanaalu ahdi zalimi.
Parce que la mu defoon fee, loolu la bañ ñu waxaat ko. Bi mu waxee fii, mu daal di koy dagg. Yàlla mu ne ko laa yanaalu ahdiya zaalimiin. Yàlla, sama njaboot yëpp, Yàlla mu ne ko déedéet, bandi yi bokkuñu ci laa yanaalu ahdiya zaalimiin. Waaw, mu ne amu. Kon nag Yàlla, sama njaboot fii dëkkal naa leen ci xur wi, nangam ak nangam, du ñoom ñoo lay lekk. Yàlla mu ne ko ñëpp laay jox ñu lekk. Man amana, Yàlla mu ne ko wa man kafara, ku weddi sax dana lekk, parce que ñëpp maa leen wàcce ci àdduna, ñëpp ay dund. Fii nag da ngay dégg ñu ne diw moo yor caabi àjjana. Waaw, mun ñun balaa kenn dugg, ñun lay dugal ba pare. Te fii ci Sénégal, giñ naa ci Yàlla, am na nit ñoo xam ne bu ñu leen joxoon aljanna, di nga gis ku ñëw ñu ne ko yow, yow, yow de doo dugg. Billaahi, fii am na fi nit ñoo xam ne bu leen Yàlla joxoon aljanna, wallahi di nga ñëw naa ne waa yow, yow jee diw, man la mun naa la, bu dee yow nag, yow doo fi dugg yow. Billaahi, parce que ñàkk yërmande. Am na ñoo xam ne bu leen Yàlla joxoon ngelaw li ñuy noyyi, ngelaw li, dañuy toog ba caabi ne la yow, xam nga yow booy, tey doo noyyi. Nga dimbali ma ngir Yàlla, mu ne non, yow cëpp lay def sa tuyau gagné. Billaahi, moo tax gis nga yooyu Yàlla jox ko nit, parce que xam ne doomu aadama dafa soxor. Am na ñoo xam ne bu ñu leen ko dénkoon, mais imagine àjjana, Yàlla nee na du fees. Nga bëgg ne yow ñun bu ngeen duggee ba pare da ngeen tëj, kenn du dugg, te àjjana du fees. Safara kay mooy fees ba Yàlla ne ko ndax fees nga? Mu ne ko halim talaat, ndax fees nga? Mu ne Yàlla hal min mazid. Amma aljanna sullatun min al awwalin wa qalilun. Yonent bi nee na junni bu nekk ñaataay dugg? Junni bu nekk téeméer, téeméer bu nekk benn. Junni bu nekk téeméer, téeméer bu nekk benn nit muy dugg aljana, benn nit. Soo jëlee 100 nit, benn nit muy dugg. Waaw, sullatun min al awwalin wa qalilun min al axirin. Loolu garaaw na de. Ah, kon Yàlla nañu Yàlla boole ci qalil. Loolu mooy suñu dars tey. Ñu ngi jéggalu kàddu yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikhna. La budda fi taaliq. Aywa, aywa, kon bu ñu amee question, incha Allah.
Imam, am naa benn question.
Bismillah.
Léegi question bi mooy ndax ki dul julli war naa mën a yaakaar aljana?
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi, ku dul julli du jullit, te ku dul julli du dugg aljanna. Loolu buñ ko waxee, ay texte la ci Alquran ak sunna. Alquran moo ne: fa xalafa min baadihim xalafun adaau wa tabau fa sawfa illa man taaba wa amana. Loolu Yàlla moo ko, Yàlla mu ne dafa mel ne génération nit ñu baax ñi bañ demee, ña remplacé nit ñu baax ñi ay bandi lañ, dañoo bàyyi julli. Ñoo Yàlla nee na xëy yi laa leen jël. Jàngeen Yonent bi saa sallam mu ne: inna al ahada alladi baynana wa baynahum as-salaa, man taraka salaa faqad kafara. Inna awwalu ma yuxaasabu bil abdu min amali yawma alqiyama as-salaa. Kon li ñuy njëkk a seet ëllëg yawma alqiyama mooy julli. Su julli baaxee lépp baax na, su julli bonee lépp bon na. Nit mënta dugg aljanna ëllëg te julliwul abadan. Ku dul julli moom du dugg aljanna. Yéen sax gis ngeen ne kuy am na ñoo xam dañuy julli, Yàlla da leen di làpp. Waaw, fu ñuy julli ñu làpp la fa. Jàngeen waa safara bañ duggee safara, waa aljanna di leen laaj naan leen: yéen waa safara, lu ngeen doon xoole ba dugg safara? Maa salakakum fi saqar? Qaalu lam naku minal musallin. Lan moo leen te loolu dugal safara tey? Ñu ne ñun dañoo bañoon julli. Gis ngeen, kon ku julliwul safara la jëm. Loolu mooy mu leer. Jullit day julli, da ngay fonk waxtu yi. Nit dana julli sax après dañ koy caw ay yar, mooy kuy tardeel julli. Fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim, mooy kuy julli suba ay 10 heures ak i 11 heures, doo julli ci waxtu yi. Booy julli tisbaar ngay dajale, booy julli tàkkusaan lu la neex ngay def, booy julli timis yenn saa yi nga tëb gee, yooyu ku koy def ëllëg danañ la caw dugal la safara.
Te waylun lañ lay dugal, waylun. Yonent bi nee na waylun waadin fi jahannam, xur la ci biir jahannama. Suñ fi sànnee nit balaa muy laal suuf dina am sab'ina xarif, 70 at, 70 ans, muy doog a laal suuf, ndax foofu nu mu xóotee. Foofu la ñuy dugal gaa yi yàq julli. Kon ñi dul julli fan lañ leen di dugal? Ah, kon ñàkk julli musiba la bokk. Bismillah axi.
Li nga wax sànq mooy kii àllaaxira nit mënul fa kenn dara, mais gars yi ci shafaa la ñuy basé wu pour wax ni nit ku baax mën na suñ demee ba àllaaxira mu rammu keneen.
Ramm am.
Ci foofu la ñuy basé wu naan moo tax ñu naan suñ demee àllaaxira nit mën na nit mën na nit.
Ramm am na, waaye kan la ñuy ramm? Xam nga même fii bu ñuy jàng am na lu suñuy def examen, am na lu gars yi di tuddee, ñiy joxe noonu am na ñuy tuddee repêché. Maanaam dañu laaj 20 points, 20 lañ laaj, kii am 18, kii am 19 wala kii am 17. Xam nga ñooñu neex nañoo dimbali. Ah, ki am 19 gars yi ñu ne wax dëgg yàlla kii nañ ko jàllale. Ki am 17, 2, 3 points. Ki am 18, 2 points. Non, ñii dañ leen di jàllale. Mais ñuy laaj 20 points waaye ñoo am 2 2. Est-ce que dinañ xool foo yëpp?
Ah.
Voilà. Kon loolu la mooy ramm. Ramm mooy beneen bi mooy joxe cadeau. Joxe cadeau, dañuy joxe cadeau yi. Diw teew na, diw teew na, diw teew na. Ñu daal di woo ne diw mu ne ñu ne ko jëlal teraanga bi nga jox ko kii. Loolu yomb na. Amma bandi saay-saay koo xam ne daawul jaamu yàlla, ko kenn mënu ko ramm. Ñi ñuy ramm wax nañ leen ko. Yonent yàlla Muhammad day ramm, saxaaba yi dañuy ramm, nit ñu baax ñi dañuy ramm, yàlla sax day ramm, malaaka yi dañuy ramm, ah, ñooñu ñëpp dañuy ramm. Loolu yëpp nekk na lu nekk la, shafaa lu am la, yàlla wax na ko ci alxuraan. Ah, waaye kan la ñuy ramm? Loolu mooy wax. Ndax dañuy fekk fee benn waaye boo xam ne musul julli, xamul luy yàlla, ñu ne ko dañ lay ramm. Loolu caaxaan la. Ki ñuy ramm mooy ki doon def lu baax, mais bàkkaar bi dafa ëpp tuuti tiyaabaam yi, comme li ñu doon wax sànq, manqué na benn wala ñaar wala ñett. Ndeysaan, amoon na benn topp ngëm yàlla ci xolam. Am na benn borom xam-xam bu tudd Cheikh Abdul Hamid Kishk, ci xutbaam yi nee na yàlla subhanahu wa taala day dégg waa safara nekk ci biir safara naan yaa xannaanu yaa mannaan, ndeysaan, ci biir safara ya mu daal di woo Jibril, mu ne Jibril demal safara nga génne ñooñu di wax sama tur, dama nga génne leen. Mu ne ko yàlla ñooñu am nañ bàkkaar de, am nañ tiyaabooy, am nañ bàkkaar. Mu ne ko demal nga génne leen Jibril, sama tur bi ku koy wax waroo nekk safara. Hal min xannaanin wa mannaanin illa Allah. Dafa nga génne leen, ñu daal dem génne leen. Kon loolu la suñu borom di wax, nabbi ibaadi anni anal allahu akbar. Yàlla mu baax. Nabbi ibaadi, xamalal sama jaam, anni man yàlla, ana man allahu akbar. Yàlla baax na de. Benn xale dafa laaj, dafay sukuraat, xale bi di sukuraat, yaay di jooy, yaay di jooy. Xale bi ne ko yaay lan la? Mu ne ko doom dama laa yërëm. Mu ne ko ndax sooma moomoon di nga ma dugal safara? Mu ne ko abadan. Mu ne ko yaay yàlla mooma la gën a yërëm, ndax yàlla mooma moom. Yaay maag sama borom mooma la gën a yërëm. Ah, yonent yàlla Moussa bi mu suulee Haaruna dafa toog di jooy. Yàlla mu ne ko Moussa lan? Mu ne yàlla Haaruna fii day wéet bu kenn nekk, ah, mu ko yërëm. Yàlla mu ne ko Moussa demal nga doxi say soxla, kii maa ko indi woon ci àdduna, seetaanuma ko, ma koy jox muy lekk muy naan, te boobu mu ngi ànd ak yéen, naka laa koy indee fii dugal ko bi ba pare di ko seetaan? Demal nga doxi say soxla. Kon yàlla daa bari yërmande mbokk yi. Waaye nag ah, wa rahmati wasiat, waaye wasa aktubuha ñan? Gis ngeen du ñëpp de. Wasa aktubuha ñan la ko yàlla di bindal?
Lilladina yattaqun.
Mu ngoog. Kon du n'importe qui. Aywa, bismillah. Ñu amee beneen. Amuñu beneen question. Aywa. Ah, bu ñu amaatul beneen kay ñu nodd julli. Amuñu beneen question. Insha Allah kon ñu nodd julli. Subhanakallahumma.